Ku dul sama yaay, aw ma ku dul sama yaay, ëmb naa ma moom yaay, mu metti lool ci moom yaay, yaay du gën bi la yaay, yow laa di way.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki xarit yi, am di jaam yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara bu baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay. Madame Babou ñëwaat tey ci biir kër gi, Mouba Gastro Food laa leen di tegal nii. Aha, ñu ñëw nag daal di dem ba Côte d'Ivoire. Tey Côte d'Ivoire lañ jëm seeti sama benn tata Ndeela. Tey yaa moom plat bi, yow lay seeti. Waaw, macha Allah, yow daal yaag sama papa yéen lay may tey sama togg bi. Gaawal nag nga xool benn par benn, nga corriger ma nag, ndax man moom lu may def rek sama façon laa koy defee. Attiéké baa ngi nii, boo ko jëndee dangay nekk boule bi. Ñun moom lañu am fii bu surgelé, ñu daal di ko tas ci micro-ondes laa ko tasee. Bu la neexee nga tay ko, tay bi tam dangay def ndànk mu bañ a tay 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 yu yàgg yooyu, sinon day tappaloo. Voilà, boo ma ko defee ci micro-ondes bi, boule bi mu daal di commencer tas, ma wis sama ndox ak xorom ak tuuti huile d'olive, mi ngi noonu, moom laa koy wisee pour mu taqale ko. Fii ñu am banane plantain. Waa kay, aloko tey moom sama mbokk ivoirien yi laa gane ji de. Mi ngi nii, dañ koy saaf, mi ngi ñu koy wax fii platano, mi ngi noonu, mooy banaana bi. Moom dañ koy saaf, bu neexee caraméliser ko, bu neexee ñu saaf ko noonu kese, parce que mosoon naa fi def benn recette attiéké boo xam dañoo caraméliser woon banaan bi. Voilà, bu ko fee booy lekk ngay sentir sucré salé, très bon. Alors fii ñu am suñuy poivron vert, jaune, rouge, plus suñu soble, lépp ñu dagg ko dagg bu gudd bi, tracé bi. Tey moo ñu neex. Moom dañ koy mariner laxal ko, moom duñ ko togg. Voilà, fii ñu am soble boo xamante ni dañ ko dagg moom tamit tracé. Moom sauce lañ koy def, dañuy def suñu sauce soble. Fu mu neex nga def ko sauce bu weex xat ak kaani, wala neex nga def ko sauce bu yem. Waaw, bii duma ko safal kaani, bii mu nga xamante ni mariné laa koy def, moom mën na saf kaani. Voilà, day mel ni comme genre confit soble rek. Waaw, dama ci def citron ba mu bari, def ci yéen a ma gën a xam mesin yi forox yooyu rek. Fii sauce soble lañ fiy def. Lii ñu am tey épice marinade bi, tey moom la ñuy utiliser épice marinade bi. Li ñu am sel, li ñu am kaani bu mokk bi, mooy kaani bi ma leen di wax, kaani cukri bi. Waaw kay, kaani cukri bu saf bi, wax naa leen bu ngeen ko soxlaa fi ngeen koy jëlee, Alamine Agri, mi ngi noonu Sénégal. Kon ci kanam xam naa ni mun di leen dem ba mën a disponible ici en Italie, mais pour le moment waaw, mi ngi noonu, kaani bu safa saf toq ngay def mu wex xat. Voilà, léegi ñu ñëw ba tey ci suñu présentation togg. Fii ñu am corset. Corset bi mooy yoxos bu ñu congelé bi laa jëndoon noonu. Mu ngi nii, glace gi wàcc na. Voilà, maanaam fruit de mer daal, yéenay xool bi ngeen xamante ne moo leen gënal. Voilà, ñun gis ngeen yoxos bi nga xamante ni dañ ko xolli ba mu kii, mu ngi noonu, surgelé la moo kay ñu koy wax fii corset, maanaam ay muul la daal, muul la yu ñu xolli laa bëgg a wax. Fii tamit ñu am fii calamar. Calamar yi gis ngeen ko nii, ñun dagg yi moom tamit surgelé la woon, mi ngi noonu di décongelé ndànk par ndànk. Fii ñu daal di am suñu crevette. Waaw kay, fruit de mer kenn du ko waxtu tuddoo crevette, macha Allah. Man moom nee naa mooy sama seytaane. Mi ngi nii, duma ko ma koy togg, duma ko sax bëgg a xolli ndax bala moo rétrécir di dellu di tuuti. Mi ngi noonu, am suñuy crevette yoo xamante ni moom tamit day ñëw ci ànd ak suñu sauce soble pour dem ci suñu décoration attiéké yi. Tamit bu la neexee nga def ko ci sauce soble bi, bu la neexee nga dama koy baxal. Voilà, dama ko bëgg baxal, ma ko baxalee moom lay bombee sama attiéké. Attiéké dama koy bomb comme kuy bomb cere. Tey ngeen gis attiéké bu amul fenn, Yàlla bu ma waa Côte d'Ivoire tëj nag, ndax dan naan attiéké bi moom amut. Fii ñu am suñuy tomate, moom tamit day ñëw ci décoration bi, tomate fraîche. Waaw kay, ñu dagg ko suñuy coupage, gis ngeen ne découpage de madame Babou. Waaw kay, mi ngi noonu. Lii ñu am ay surimi la. Surimi yi dafa nekk Sous forme de crevette. Boo ko gisee crevette nga koy teg, mais imitation crevette la, maanaam surimi rek la ñu def ko mu mel ni crevette. Moom tamit dañ koy soxla ci suñu déco. Fii ñu am suñu nokkas yi nga xamante ni moom la madame Babou di préparer ba pare. Gis ngeen ko nii, nii naa leen man moom damay préparer à l'avance comme ça pour yombal liggéey bi. Waa kay, ndax xam nga rek benn loxo lépp doo ko mën a def. Lii ñu am nag suñuy jën yi baax. Waaw, gis ngeen ko, waas bu baax bu bees, macha Allah. Gis ngeen ko, am suñu waas yi toll ni ñun. Aha, fas yéene ko rek, ku mu neex nga firiir, ku mu neex nga lakk. Man dama ko bëgg a lakk ci barbecue, voilà, wala nga def sa four, yaay choisir. Aha, léegi ñun dañuy daal di ñëw defar suñu marinade poivron yi ak soble bi, def ci vinaigre ak lingom. Mu ko fàtte génne, mais dinaa ko génne léegi. Def ko ba mu saf ba mu baax, def ci suñu kaani cukkuri bu baax bii, aha, ba mu saf, daal di defar suñu genre vinaigrette. Suñu jën bi ma ko waasee ba raxas ko ba pare, fàtte naa leen ko wax, dama see suy tuuti xorom, daal si def citron bu bari, lingom, maanaam ndoxu lingom, daal koy lëmasaat, dugal ci sama frigo au frais pour mu bañ a yàqu. Xam ngeen jamonoy tàngaay lañuy jëm, jën dafay gaaw a yàqu. Ba tey rek ci liggéey bi, fii ñu def suñu vinaigrette. Nee naa leen comme genre vinaigrette lay defar. Waaw, dama def tuuti ci nokkas bi, daal di def épice marinade bi ma leen waxoon, def moutarde, def citron, daal di def huile. Ñu taal suñu barbecue, gis ngeen ko ni bu électrique bi. Léegi dañuy mariner suñu jën yi. Moom defoon nañ ci xorom, moo tax daanaka dolli waatuñu xorom. Comme ni ma leen waxoon, dama cee defoon xorom ak citron. Bi ma ko waasee ba siital ko ba pare, moom laa si defoon. Léegi dañ koy def nii bu baax, def ko ba mu niin, mooy tax tamit mu bañ a kole ci kii bi, moo tax ñu def ci tuuti huile. Voilà, def ci biir saa ni mu daal jël sa loxo même def ci biir bu baax a baax, mariner ba mu dugg ko. Voilà, ak ci biir jën bi. Après ci kaw tamit, buñ ko tegee ba benn côté bi ñor tamit, dañuy ëlbati. Voilà, léegi mën nañ ko teg ci suñu barbecue. Moom buñ toogee ba mu yàgg, dañuy jël suñu brosse rek daal ci suyaat tuuti. Bismillah. Voilà, ci biir barbecue bi dañ cee def tuuti ndox. Waaw, mooy tax muy ñor ndànk-ndànk, mu bañ a gaaw yenn gaaw yi ba jën bi di xëm te du ñor ci biir. En plus saxaar si day wàññeeku boo defee ndox ci biir. Sinon kon bu toqee ci suuf rek ngay gis muy saxaar, nga doyal ci lakk bi te du ñoragum. Léegi en attendant bii nii dañ koy mariner, daal koy bàyyi mu. Waaw, jën yaa ngi noonu, gis ngeen ko, léegi mu pare, tourné nan ko. Suñu banaan yaa ngi nii, saaf nañ ko. Suñu xaaj bi dañ koy crème caramélisé, beneen xaaj bi moom lañ saaf nii. Mi ngi noonu. Léegi kii baa ngi nii tamit, attiéké bi. Léegi fii dañoo defar mooy fruits de mer yi ma leen wanoon. Dama ko baxal, bi ma koy baxal def si tuuti épice pour mu am benn cafka. Léegi moom lañ def nii pour ñëw bomb suñu kii bi, suñu attiéké bi. Voilà, léegi ndox biñ ko doon baxale bëgguñu ko woon tuur, dañ cee tibb tuuti, gis ngeen ko nii, daal si def diwlin. Mais diwlin bi ñu ci def mooy diwlin bi ñu doon toggee sauce, dañoo yokk tuuti suñu diw pour ñu mën a tonni ci diw bii nii pour mu am benn cafka. Noonu lañ def. Gis ngeen suñu surumi yi ñi ngi nii, ñu sotti ci sauce bi pour mu am benn cafka, ak crevette bi tamit, sauce soble bi togg nañ ko ba pare. Léegi diwlin bii nii, comme nii par exemple, comme nii rek, voilà, moom laa tonni, daal koy def fii, mélanger ko ak affaire yi ma baxaloon ak ndox mi nga xamante ni tamit moom moo génn ci fruits de mer yi. Mi ngi noonu. Léegi fii mooy soble beeg kii bi ma leen wanoon nga xamante ni mariné la.
Voilà, moom dama ko dugal nii rek ci micro-ondes pour mu xaw a lax tuuti. Def nañ ci citron, def si ñoom moutarde, marinade daal la, mi ngi noonu. Voilà, suñu vinaigrette bi moom la ñuy di sotti de temps en temps comme ça nii ci suñu jën yi pour mu am cafka. Voilà, di ëlbati di ëlbati waat. Voilà, léegi ñu daal di ñëw bomb suñu attiéké. Attiéké bi comme kuy bomb couscous rek, waaw, mais dalay neex rek. Man moom maa bëgg affaire de caf-cafalaka ñun koy waxatee fruits de mer rek ñoomiñ seen. Voilà, nii rek pare na. La neexee nga tàngalaat, servir ko mu tàng jër, nga def say sauce, say jën.
Awma kudul sama yaay, awma kudul sama yaay, ëmb naa ma moom yaay, mu metti lool ci moom